Xam ne keneen fekku ko ca moom Yàlla. Mooy amal gim ñu amal, ame ñu ba pare di doxal suñu mbir. Te képp kum bind moo la amal, amee la di doxal sa mbir te kenn fekku ko ca. Yëg-yëg boobu nag moo tax ñu takk baat pour sant subhaanahu wa taala, sant Yàlla. Ndax dañoo wax ne mboolem xeetu cant yi rek, xeetu jaamu Yàlla yi, cant ci gën a kawe. Waaye cant ci wax ak cant ci xam nekkul benn. Ñun nag donte ne dinañ ko feeñal ci alhamdulilahi rabbil alamina, yëg nañ jëmmi sant Yàlla ji ñu Yàlla dugal ba nga xam ne ci la waxee ne lu mu bind Muhammad moo tax di wala xad karam naa bani aadama. Yëg googu ñu ko yëg ci biir kër Cheikh Moussa moo tax ñuy sant Yàlla. Te dafay mel ni buñ nee sant Yàlla, pour sant gi mën a jot ci Yàlla, dañ koy sant ki nga xam ne moo tax ñu xam suñu borom ba pare xàmmee ko, yëg li ñu doon ci biir mbindeefam yi, muy Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu. Yàlla Yàlla fayal ñu ko, ndax ku santul nit rek doo sant sa borom. Lépp lu la suñu borom di defal, càkk saa daf koy jaare ci mbindeef mu mën a jot ci yow, nga sant kooku mu mën a dellu ci Yàlla. Loolu mooy ay teggin. Mu mel ni nag ñi nga xam ne ak saa ñoo féete ci bërëb bi, ñoo ngi leen di jégalu itam, di leen baalu àq, ndax yëngu yi am na. Te bis la boo xam ne bisub liggéey la, te itam Yàlla jox nañu ndigal loo xam ne dañ ko namm wéyee. Cheikh Moussa radiyallahu taala anhu muy wax ne dafa jàng Serigne Touba bind na képp ku Yàlla jox xam-xam nga nëbb ko bañ koo wax jaami Yàlla yi, bala ngay dee Yàlla nattu la. Mu ne xam-xam bii Yàlla xamal ma, bala ma ca Yàlla nattu ma xamal ko jaami Yàlla yi. Dégg nañ ci mag ñi ne daana takk sareet wala mu war fas di wër ci dëkk yi di leen jottali kàddoog maarifatu billaahi, muy xam Yàlla ak xàgg ci Yàlla ak gis Yàlla. Dem na ci ba di luye oto di ko fay nangam journée, teg ci rajo, dëkk bu mu dem taxaw ci pénc ma ne nañ ko woolal nit ñi mu waxtaan ak ñoom ci lislaam. Te lislaam, comme ni ko sang bi waxee, ak sariatu bokkul. Lislaam, Cheikh Moussa nee na mooy laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, mooy lislaam. Bu ko defee sariatul lislaam nag, nga xam ne mooy fiq ak la ci aju yëpp, moom it géej la goo xam ne dafa am lu ko tax a jóg. Nit ñi nag dañ leen a boole ñoom ñaar te bokkuñu, waaye nag ñooy ànd. Su ko defee su sang bi joxee ay kàddu ne thème boobu lañ joxe pour ñu waxtaan ci, dafay mel ni loolu rek moo tax na ñëw Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu. Ndax ginnaaw yonent bi kenn ku fi nekk, kenn ku fi teewaat ak daraja joo mën a am, dañuy wax ne maqaamay mujaddid ci nga teew, da ngay yeesal, waaye andi woo sa yëfu bopp sa sow. Yeesal nag l'islam mooy yeesal baatu laa ilaha illallah ci xolu jaam ñi, seen pas-pas yees. Ndax nit ki li mu fas te duhut loolu, su ko mënee booleeg lu ko mën a booleeg di ko jëfandikoo, la muy jëf baax na, mais moom baaxagul. Te def lu baax am na solo lool, waaye baax ba pare door a def lu baax moo ko ëpp solo. Nit bu baaxul mënta def lu baax. Moo tax lu baax li ñu yonent bi andi lépp ci wàllu fiq, nit ñaa ngi koy jëfandikoo suba ak ngoon, te lim leen digal mënuñu koo def, lim leen tere mënuñu koo bàyyi. Te mbooleem lu yonent bi andi lu baax la, waaye nit ñi dañoo jiital a jàkka bàyyi école ginnaaw. Te loolu boo ko defee rek mbir am. Kon nag yàgg nañ ko fee tànt di fi yëkkati baatu laa ilaha illallah, di fi kennal Yàlla, waaye nag di fi wax xakka saa daraja ji nga xam ne moom la Yàlla jox ak yonentam, ak mbaax gi nga xam ne moom la ñu nit Yàlla yi jottali. Gis nga loolu yëpp nekkul benn. Loolu nag moo jaxase pitaal yi ba waa kër Cheikh Moussa saa yu ñu dikkee yëkkati Yàlla ak feeñal ko, nit ñëpp kenn ku ci nekk gis ne dañoo weddi kilifaam wala dañ koo xeeb. Loolu nag la muy tekki mooy dañoo jël kilifa yi teg leen palaasu Yàlla. Te maam Moussa Ka dafa wax ne xam Yàlla, xam fa mu teg yonent ba war na ku ne, ku leen xamut Yàlla buñ xam kooko Yàlla. Kon xam Yàlla, xam fa mu teg ab yonentam.
Cheikh Moussa ne gis nga ko, ndekete yonent bi dafa am fuñ ko teg, waaye du Yàlla. Ginnaaw moo dul Yàlla nag, ku kaala sa mbir na Yàlla nga, mbër na Yàlla la, waxoo lu am. Yàlla moo di Yàlla, ku dul Yàlla jaam nga, te dafa bind jaam ñi pour ñu jaamu. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni. Ku ko wax? Yàlla. Binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Waaye nit mën na jëf lu mu xamul. Gis nga Yàlla, hadis bii nga xam ne nii étudiants yi dañ koy contre naan loolu wér na wérul, muy fa'rifuuni qabla an ta'buduuni, fa in lam ya'rifuuni fa kayfa ta'buduuni. Hadisu qudsi la, nekkul hadis boo xam ne dañ naan diwa ko solo di nit ñu naan wér na wala juum na wala mat na. Dañ ne Jibril amu ci place, ci Yàlla la jógee rek wàcc ci yonent bi. Loolu mooy hadisu qudsi. Alxuraan li muy foor foor dafa jóge ci Yàlla jaar ci Jibril. Lan moo tax nag ñoom ñu bëgg a jël tey bëgg a contre tariixa ak wasila, tax ñu ne hadis boobu wérul? Ma ne hadis boobu su fekkante ne nii wérul sax, Yàlla bu la bindee xool ba bindam jeex mu ne yaa ko ci gënal, mboolem xeetu teraanga mu jagleel ko nit, luy tedd nit amul. Waaye lu fi nekk ci géej ak jéer yi lu nit di tedd la, waaye lu Yàlla bind muy tedd nit amul. Ku la defal loolu te dara tax mu bind la ngir nga jaamu, mu ne bala ngaa jaamu danga maa xam, ngay sikki sàkk xam Yàlla. Yow seetaatal sa bopp. Moo tax Sénégal dañuy wooye nit ñi ay borom xam-xam, waaye xam-xam dafa wuute. Xam-xam dafa am saayir am baatin. Nit ñiy waxtaan nag ci saayir bi rek lañ nekk, waaye baatin moo mën a taxawal saayir. Saayir balaa mën a taxaw am baatin. Xam-xamu xam Yàlla àgg ci sa borom mooy lislaam. Ku mu tàbbiwut ci yow amugoo lislaam. Man nga am sariatu nag, man nga am sariatu, waaye hakka saa nañu xam ne li nga xam ne nii moom la akasa Cheikh Moussa dikk ne moom lay yeesal, moom sax dafa wax loo xam ne nit ñi war nañ cee bàyyi xel. Gis nga Cheikh Moussa nañuy déglu ay waxam. Serigne Touba bi mu dikkee dana day yeesal lislaam. Am déet? Ba'da salaatin laa tasul fil haali wa sabi udol wa biya jadida sabil bila aydan aw alami. Bi ma jullee ci Yàlla julli goo xam ne amul sëlmal, ak saa nee na dina yeesal lislaam ci lu dul noonoo, du aye du noonoo. Kon nit ñi war nañoo laaj kon lan mooy lislaam, ndax Serigne Touba bi muy feeñ ci gàttal def fi lim fi def di xusoosiyee jagleeg suñu borom boo xam ne suñu borom moo ñu ko jagleel pour mu xetti li jaam ñi, jële leen ci ay nëx-nëx yóbbu leen ci dëgg ak njub. Mbooleem lu sariya digle nit ñi ñoo ngi koy def. Jàkka yaa ngi fi, jumaa yaa ngi fi. Te bu muy feeñee ne lislaam gàddaay na ba sowu jant, jigéen ñi ak góor ñi jaxasoo fépp mel ni làmbaay. Ma ne jaxasoo boobu jigéen ñi góor ñi doon jaxasoo fépp mel ni làmbaay, bu Cheikh Moussa ñëwutoon mbir am. Xam nga lu tax? Kee dem ne lislaam lay yeesal. Cheikh Moussa nag daf ñoo wax ne Sëriñ Touba moo ko ci doy, liggéey bay moo ko ci doy, jaamu Yàlla laa ilaha illallah moo ko ci doy. Sëriñ bi ko doy nag bi mu ko defaree ba pare, mu xool tarixa boobu mu nekkoon di ci yëngatu moom Cheikh Moussa, nga xam ne mooy tarixatul muridiya, dafa ne dinaa yeesal yoonu murid ba ñu yaakaar ne maa ko sos. Cheikh Moussa lii la ñu wax yoonu murid. Loolu Cheikh Moussa ko wax. Xam nga lu tax jaxasoo boobu aman ci góor ak jigéen ñi ak toq si ngalam yi ak mbambax mi, Serigne Touba dikk fekk nit ñi nekk ci, mu ne lislaam gàddaay na, loolu moo ñëwaat. Ndaje yépp xool ko, góor ñi ak jigéen ñi dañuy jaxasoo di tëgg ak a fecc di woy di taggante ba bët set ñu ñibbi. Te Cheikh Moussa daf ñoo waxal ne lu am 100 at ma da yeesal. Te boroom xam-xam yëpp d'accord nañ ne bopp 100 at bu ne Yàlla day wàcce xut bu samaan muy yeesal li nga xam ne moom la yonent bi andi woon. Loolu moom ñëpp d'accord nañ ci. Mu ne ñu lu am 100 at rek mat a yeesal, kon yoon bi dinaa ko yeesal bañ yaakaar ne maa ko sos. Mu feeñ ci tàllal benn baat képp Muy baatu laa ilaha illallah, moom laa woote. Amul yokk, amul wàññi. Ku yokk yaa yokk, ku wàññi yaa wàññi. Yàlla laa di wane ci tur, ci maqaama, ci tur, ci melo, ci maqaama. Waaye amul leneen lu muy joxe lu dul laa ilaha illallah. Mbooleem lu ñuy jëfandikoo ci sariatul islam, ba ñuy dem ci Cheikh Moussa Cissé di ko wuy ji radiyallahu anhu, mënoon nañ ko. Kon woowuñu loolu. Dañoo xamoon nu ñuy jaamoo Yàlla ba di ko def, te fekk xamuñu Yàlla, te jaamu Yàlla mënta baax te xam Yàlla amul. Ñu dem ci Cheikh Moussa, toppee ko lan xam Yàlla, mu xamal ñu Yàlla, ñu mën a jaamu Yàlla ci biir ak ci biti. Kon booy xool yoonu murit mooy yoonu lislaam, ndax moom lislaam la doon yeesal. Waaye bi mu dikkee moom Xaadimu Rasuul, borom xam-xam yépp a ngi déglu, mu ne day yeesal lislaam, fekk fi ay nit ñu jàng, fekk fi ñoo xam ne ñoo waajuram ñoo nekkoon, fekk fi ñoo xam ne sax ci seen daara jaar na ca. Mu ñëw ne day yeesal lislaam, taxaw yëkkati benn xam-xam boo xam ne lu nekk mu daj ko ci, lu nekk ñu jéemal ko ko sottiwul, ba mu taal fi taal boo xam ne nee na féng, képp ku xool gis ko ba péncum Yàlla. Yokkut julli, wàññiwu ko, asaka niñ koy defee sensé wu ko, dem Màkk sax faru ko def saayiram. Kon maa huwa l'islam? L'islam bi Sëriñ doon Tuubaa doon yeesal ci soowu jant, lan la? Lan la? Mooy laa ilaha illallah boo xam ne ni nga ko waxee ci sa làmmiñ, sa nopp di ko dégg, sa xel ak kasaa di ko xam, sa bët di ko war a gis, sa xol di ko war a dund. Waaye wax ji bu yemee ci làmmiñ rek ñu bàyyi ko, amul solo. Xoolal li ñuy tànk di wax laa ilaha illallah ci jàkka yeeg jumaa yeeg cant yi. Waaye buñ ko waxee ba pare, buñ jógee jëf jëflante, nga xam ne liñ doon wax tàbbiwul ci ñoom. Laa ilaha illallah, Yàlla rek a fi ne. Ba pare nit ñi nekki ni ñu nekki ci yàqalante, ci hiñaanante, ci soxorante, ci jigéen yi, ci marché yeeg fépp. Li may wax nii mu ngi fa, parce que ñun ci marché yi lañ nekk. Kon ana tawhid bi nga xam ne yëg nañ ne Yàlla mu ngi fi te laa hawla wala quwwata illa bihi? Kon ndekete li Cheikh Moussa woote muy tawhidul ilahiya, muy wéetal Yàlla te doo ko bokkaale kenn, ba pare nag jaamu Yàlla ci sunnaas yonent bi, loolee mooy li war. Waaye nit ñi dañoo bëgg a jël sunna yonent bi jiital ko, bresal farata ginnaaw. Te mosoo dégg borom xam-xam buy waarate ba ne sunnaas yonent bi ak farata Yàlla. Dañuy wax farata Yàlla ak sunnaas yonent bi. Sunna du jiitu farata. Te turu farata wi mooy laa ilaha illallah. Te tur woowu am na jëmm, am na melo, am na maqaama, muy laa ilaha illallah.